Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Ouest Foire la ñuy dooree mbir yi. Lu fa am ñu ni drame familial, drame familial, maanaam ñoo ko bokkee, ñoomi nen la moo ko daal di rey ci seen ko biir. Ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ka 32 ans lam, ka ca topp am 22 ans, ka am 32 ans di mag moo rey rakk ja am 22 at képp. Moom mi làkk nag 32, gelam la di ca kër ga fanaanoog moom ba bët set. Seen yaay mer ba futt, ne ko xale bi na génn, mu ni moom gelam bi du génn. Ñu woowi rakk ji ne ko génneel xale bi. Rakk ji wal ko ba mu mel ni déggee bëgg a génnee xale bi ca mer ga mu mer, ndax ko am 22 ans daal di ko mën, moom mi am 32 ans mu jël paaka daal di ko kay bojjate ñetti baju. Ñu jël rakk ja yóbbu l'hôpital, moom moomee mu ànd ak gelam daal di dawa. Ca noonee nag ba ñu yóbboo sax rakk ci hôpital, am na fa 7 fan, ca la nag doora ñàkk bakkanam. Coowal fratricide la daal, mu nga ca quartier bu Ouest Foire googe la yëfi daal di xawee. Jàmm la ko daal di def mu ñàkk bakkanam. Rakkam jile nga xamante ne si ni nag seen diggante am na 10 at yu nga xamante ni si rek dox na ca. Waajar faat lakk na 32. Ki ñu faat moom mu ngi ci 22. Ba tax na nag jamono ji bees la ñu ko doon wax, moom mi faat bees daal. Moom jamono ji nag nee nañu MS la daal dee faat. Ba tax na nag seen yaay jaaxle na lool, ndax kenn ki nag teg nañu ko loxo, daal di koy placé en garde à vue pour meurtre, déféré ko sax nag ca tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Ka ca desit jël nañu ko jébbal ko suñu borom. Brigade territoriale de la Foire sax ñoom ñooñee ñoo teg loxo waa ji nga xamante ni si ginnaaw bi mu fàttee rek jàndoon nag gel ba nag daal di daw. Ñëpp nag jël yërmande ga jox ko yaaja, benn doom ba ca kaso ba, beneen ba ca bàkki ya. Loolee nag lu mitti lool. Fratricide la daal, ñoom ñooñee ñoo rayante seenu ko biir, ñoo ca gën a bokkee. Seytaane ñëw na wala lu ci am rek, yëf ya jamono ji jegg na ca kanamal tribunal bu grande instance ba nekk foofee. Waa ji teg nañu ko loxo ginnaaw bu ñu ko wëree 7 fan ba waa ji mujjee faatu ki mu jamono. Jamono ji nag defeere nañu ko. Lu ci am rek ci l'enquête ba nag bu ca sottandikoo daañu ci ñëwaat cay mbir yu gën a leer. Jàppit def nañu ko waa ji nga xamante ne si moo rey Saxir ca marché central bu Thiès. Police bu Ngent ñoo ko daal di teg loxo. Waa joojee nga xamante ne si ni nag mooy Njool, moom la ñu ko doon woowee. Moom daal ginnaaw bi mu defee jëye ja mu def rek muy jam ko nag, dafa daal di daw ne wëkkiit, bëggoon a daw. Ci noonee nag la ñu signalé rek waa police yu Ngent nga xamante ne si nag ñoom ñu ngi ci biir marché bi, soriwuñu benn yoon, ni que nag kii nga xamante ne si nag mooy diw am na ku mu rey fii ci marché bi. Ci noonee nag ñi nga xamante ne si nag ñooy groupement mobile d'intervention du GMI, ñoom ñooñu ñu ngi taxawoon rek ca wetu cathédrale Sainte-Anne bu Thiès. Ba tey it ci environnement marché bi la rek, soriwul dara. Ñoom ñooñe nag ñoo ko teg loxo ginnaaw ba ñu leen informé que ni nag am na ku fi daal di faat. Ci noonee nag daal di nañu ko interroger ci wàllu meurtre bi mu rey ki nga xamante ne si nag mooy Saxira. Ci la daal di expliqué ne nag coowal dàll moo leen jotale yëf yi nag daal di dégénéré, ñu songoo xeex, xeex ba métti. Ci la ko daal di poignardé, jam la ko def suuy ñaari reprise, maanaam nag ci ñaari yoon la ko daal di def jamaat, génne daal di jamaata. Benn maire bu nekkoon foofu sax na moo yëkkatee ab banga bu nekkoon foofu rek daal di ko koy xaañ mu daanu. Konoon da doon ñetteel li nga xamante ne si mooy jam yi. Nañ daal altercation boobee nag victime bi mu ngi doon tante, maanaam ki ñu faat mu ngi doon tante di seral, waaye moom mi faat daal mu ngi doon jëf fi ba mujj nag daal di koy faat. Fi mu ne nii nag yëf yi mu nga ca loxol yoon. Lii di nag arme de crime ba jël nañu ko nag daal di koy denc, mu nga takk deret, waaye ñoom denc nañ ko nag pour les besoins de l'enquête, placé nañu ko en garde à vue pour lan ñu ni coup et blessure volontaire ayant entraîné la mort la ñu koy toppee. Moom Njool mi nga xamante ni si rek moo nekkoon ca marché central bu Thiès di leen rek terroriser ci kenn sañul wax, ndax ñu naan dafa nakari deret, dafa am comportement yu bizarre. Ba faf nag daal dina fi faat kii ñu doon woowee Saxiir. Gaaya séddeel ko ni nag nit bu baax la woon, nit bu am yax la woon, nit bu nangoo liggéey la woon. Jébbal nañ ko boroomam sax moom moomee ni ki démb rek ci ay 10 waxtu ci bët sët ba ñu xëyee noonu rek ci ay 10 heures ci suba la ñu ko daal di jébbal saa boroom. Mbooloo mu bari bari nekkoon foofee rek nga xamante ne si fa la dëkkee di ca jaxaawalu ci amaat rek daañu ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Ñu dem biti réew tuuti, Ghana, jeune footballeur yi nga xamante ne si ña ca gën a siiw doon Momo ak Bamba. Ñooñee ñu doon wax naan Bamba sax moo daal di tayle Cheikh ba mu daal di demam defu koom def na ko. Jamono ji ñoom ñaar ñooñee nag rëcc nañu ña leen kidnappé woon. Ba jamono ji nee nañ nag ñu nga ca yoon ba di ñibbi si Ndakaaru. Njaay Jal Jóob, ñoom ñooñee daal dañoo daal di rëcc foofee ñu daal di nekkoon. Ba tax na yitit jamono ji ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dëkk nag Yëmbal. Ginnaaw bañ leen piégé ba kidnappé leen, nee nañ nag yëf yi émotion bi mu am ginnaaw nag bi ñu reyee Cheikh Touré ci lañ leen lijjantil. Ba tax na nag nee nañu Ministre bi moo leen daal di yónnee ay billet. Ba tax na nag jamono ji daal ñoom ñu ngi foofee ca ambassade ba nekk foofee nga xamante ne si rek mooy ca Mali, wala bokk ambassade bu Mali, pour nag fas yéene jël li nga xamante ne si rek mooy billet Sénégal daal di ñëw, muy ab vol commercial. Ab député sax la ñu wax, du ab ministre. Moom moom moo leen yónnee ay billet d'avion ngir daal yombal li nga xamante ne si nag mooy seen retour, ñu ñibbisi ci Dakar fii ci seen ko biir famille. Yëf yi daal di mën a leer. Kii nag di Cheikh, ñu ngay waxandi ba tey Cheikh Touré, ngir daal ñu xool corps bi naka la ñu koy rapatrier, ndax daal dafa mel ni nag pexe amatu ci, wala daal yaakaar tas na, yaakaar amatu ca daal que ni daal yëf yi moom am na bakkan wu mu yàndal. Jàpp nañ ni que di daal moom daal ñàkk na bakkanam. Ba tey sax nag yang ñang ab accident daal di fay am, ab wuppu yaa la ñu koy daal di wax, di ab woto. Loolee nag moo daal di këppu, am na ko ca ñàkk bakkanam ak benn blessure bu graaw. Ca piste sablonneuse la yëf yi am, muy nag mbedd bu nga xamante ne si nag dafa bëri suuf loolu. Fële ca daara la yëf yi xewee. Loolee nag nee nañu mu ngi xew ca piste, maanaam ci yoon boo xamante ne si nag yoon bu bëri suuf la, relier rek wala nag dox ci diggante daara jàpp ca village bu ñu naan Naawel ca commune Kamb. Nee nañ nag véhicule de transport boobee ñuy utiliser ci piste yi mooy wooyu paa. Nee nañ nag ci axe boobee la dérapé, daal di mbëkku ci flanc gauche bi nga xamante ne si mu ngi foofee boo yegsee ba ci village bu ñu naan Demba Jaaxndo. Ba tax na nag bilan ba la mu génne mooy que ne nag am na ku ca ñàkk bakkanam, am na ku ca am blessé bu graaw. Tey it jamono ji décédé ba wala kat décédé moom moomee ab cultivateur la woon, di ab baykat ñu ko doon woowi Madiop Sylla, tolloon nag ci ab 40 at képp la daal di lakkoon. Corps ba nag jël nañu ko, sapeur pompier ñoo ko jël déposé ko ca morgue bu centre de santé bu Daara. Blessé ba nag jël nañu ko itit daal di ko yóbbu aux urgences, ndax blessure ya daal garaaw na loolu. Ba tax na nag yóbbu nañu ko d'urgence, di xaarandi rek fan la wànnante ni mujjee ki gëtama ak ki doon dawal woyu paa bi moom moom mi anamu. Loolu yëpp daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Laata loolu ñu dem ba xaar Yàlla, ab nouveau-né di nag bébé buy door a juddu la ñu fekk ñu sànne ko ci mbalit yi. Kan moo ko fa fekk? Ay xale yu doon foo. Ñooñee nag ba ñu ko fa fekkee sax nag ñu daal dee woo ki nga xamante ne si ni rek mooy ab aide ménagère bu nekkoon foofee. Kookee nag biñ ko woowee mu ñëw xool, ci la daal di yuuxu woote wallu. Ñooñee daal di ñëw dëkk ba. Ba ñu ñëwee muy waa gox ba, ca la ñu nag daal di woo autorité locale yi. Naam délégué de quartier bi ñëw na, moom moomee moo woo autorité locale yi. Ñooñee nag daal di ñëw jël bébé bi. Ginnaaw ba ñu jëlee bébé bi nag daal di ko yóbbu foofee ca Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ci noonee nag la ñu daal di def li nga xamante ne si daal mooy charge médicale ba pare it sapeur pompier yi nag ginnaaw ba ñu ko évacuer, nee nañ nag ab constat d'usage bañ ca def daal mooy nag xale bi daal cordon ombilical bi ba tey nag dañul, maanaam daal ba mu juddoo yàggul dara dara dara, dañu ko jël rek sànni ko foofee, maanaam wasin ko sànni ko fa. Ba tax na daal jamono ji nag ñu ngay l'enquête pour mën a xam rek exactement kan moo ko sànni foofu wala ñan ñoo ko sànni foofee ak lan mu wundu rek ñu daddee kay sànni foofee. Loolu yëpp nag bu l'enquête tolee ndox ci bat rek daana gën a leer, ndax jamono ji nag lépp rek dafay daddee leer. Ñu wax ci coowal denrées alimentaires yi, son excellence Diomaye Faye daal dina wax ci conseil des ministres bi ñu mujjee amal rek. Chef de l'État la mu wax nag, kii di premier ministre sax la ko doon wax, ne ko daal na daal di tënku, na daal di xool, veiller ci li nga xamante ne si nag mooy maîtrise u prix yi, maanaam nag ñu daal di fixer yi prix produit nga xamante ne si nag moom la ñuy gën di consommer ngir daal mën a assurer stabilité nit ñi, maanaam nag par exemple légume wala ceeb wala diw gi nga xamante ne si nag dañuy xëy xëy yokk ko wala ñu xëy xëy wàññi ko, na taga témbe taxaw benn place. Bu ko defee ku ci nekk rek daal di mën a fixé wu. Bu ko defee it ménage yi di këru famille yi tamit duñu daal di sonn benn yoon. Ñi nga xamante ne si ñooy dem ci marché yi nañu leen dimbali daal. Te it nañu daal di def li nga xamante ne si mooy introspection ci marché bi, maanaam di ko saytu, di ko topp ngir xool ndax commerçant yi ñu ngi respecté li nga xamante ne si mooy prix yi am déet. Loolu yëpp daal wax na ko ci li nga xamante ne si nag mooy réunion des ministres bi nga xamante ne si nag ñu ngi ko doon amal wala conseil des ministres. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay mbir yu gën a leer. Loolee langu politique gi la woon, waaye it coowal cunette yi tamit, coowal escroc yi, ñetti nit jàppaat nañu leen fi mu teewul ni nag 47 victimes sauvé nañu leen. Waa sûreté urbaine bu Colobane ñoo leen daal di sauvé ginnaaw ba ñu jugee fële ca Zac Mbao. Foofee ca Diamniadio la ñu dem. Ginnaaw Zac Mbao jàpp nañ fa 13 personnes, fii nag ñetti nit la ñu leen jàpp. Ñoom ñooñu daal ci wàllum yooyee la ñu doon yëngu rek. Lan la ñu doon yëngu? Defar ab bâtiment dugal fay nit. Ñooñee boo waxee rek ñu ni waaw, ñii dañoo ñëw Ngir jàng si bâtiment ba nag fekk nañ fa ay nit yu bare bari yu nga xamante ne si ñoom ñooñee foofee rek la ñu doon nekk. Nee nañ nag 37 personnes tout au plus la ñu ci daal di def, wala 47 présumés, 23 femmes ak 24 hommes. Ñoom ñëpp ci biir bâtiment bi la ñu nekkoon ak ñett ci ay organisateurs yoo xamante ne si jàpp nañ ne nag seen loxo nii nee na ci yëf yëpp. Nee nañ nag am na ci ñetti organisateurs yi benn xale bu jigéen ak ñaari góor. Nee nañ nag ca 37 ya nationalité sénégalaise am na ca, 37 nationalité sénégalaise am na ca, waaye ci tit 13 nationalité étrangère am na ca, 9 maliens, ñaari ivoirien, benn guinéen ak benn mauritanien ak 37 sénégalais. Ñoom ñoo ñëpp nag ñu ngi woon foofu rek ca bâtiment nga bu ñu leen fekk. Ñu ne daal dañuy jàngale base de l'entrepreneuriat pour mën a dugg ci wàllum entrepreneuriat QNet bile. Loolee la ñu def, dañuy fay toog foofu ñu leen di defal formation. Ndeke coowal arnaque képp dong la. Ñett ña fi mu ne teg nañu leen loxo foofee ca Diamniadio, jàppaat 13 fële ca Zac Mbao. Gaa yaa ngay continuer takku ba dëgër, daal di fas yéene jeexal coowal QNet léegi coowal entreprise yi nga xamante ne si nag ay fraude ak yu ni mel la ñu nekkee ci réew mi ak di sacrifier nit ñi, di yóbbu ay biti réew, di leen laaj ay rançon gi li dal Cheikh daal. Mu mel ni yéen askan wi bu baax a baax, 800 00 20 20 wala 123 ngay bës ngir daal di mën a jot gendarmerie nationale, daal di signaler képp ku nga xamante ne si rek gis nga ku samp entreprise QNet wala yu ni mel rek ci ay xeet, nga daal di koy dénoncer. Appel bi numéro vert la, appel gratuit lay daal di doon. Coow loola nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Ay ca Kevin, maa ngi lay ziar. Kevin, ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la bu baax a baax. Fatoumata Mama, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane tamit ziar naa ko bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, ziar naa ko bu wér a wér, di ko def un gros bisou. Aïta Loulu Masiré borom ndam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Njéeme Sène seen Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Laxaat Diop, Laxaat Diop, Joba Juba, maa ngi lay ziar. Karim Touré, Touré Mandi Mori, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Silla Silla Ngari, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Niang Ñang Baalo xobi lem, mu ngi ba Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar. Ndaw Kunda Belel Ndukumaan, ziar naa la bu wér a wér. Ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kii di Saliou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar. Abdourazaq Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi ba Anen Thiès. Yéen ñëpp rek yi nga xamante ne seen bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar. Ousmane Seydi moom mu ngi ba frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bori Kidira Xaadim Bamba Bamba Xaadim Xaadimal Moustapha, maa ngi lay ziar bu wér a wér. El Hadji Satou Ndaw moom it ziar naa ko bu baax a baax. Yéli Fall Fall yaram sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek yi nga xamante ne seen bàyyi seen commentaire ci actualité bi, di bàyyi xel revue bi, maa ngi leen di ziar. Kër Basine Aminata Simbaw, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah, di leen nuyu. Yaya Kan mu ngi ba Libreville, maa ngi koy ziar. Sama doom baay Basirou Samba, fàttew ma ko, ziar naa ko bu wér a wér. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Pape Sow, maa ngi koy ziar, mu ngi ba Suède, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ak yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yeneen ne biti réew, Saloum Saloum depuis biti réew, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mu ngi ba Italie, ziar naa ko. Pape Sow moom mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar. Karim Touré mu ngi ba Paris la France, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kevin aussi mu ngi France, maa ngi koy ziar bu wér-wér, macha Allah. Ku ci nekk rek bindal ma dëkk bi nga xamante ne si yow yaa ngi faak sa drapeau, bu ko defee ma mën la di la nuyu, di la daal dee bàyyi xel bu baax a baax. Mbokkente no ci lii nga xamante ne si ni nag moo daal dee xew ci réew mi, doy na waar, muy coowal entreprise QNet yeeg coowal arnaque yeeg yu ni mel. Nañu def très attention, lépp lu ñuy dugg ñu xam ko, lépp lu ñuy investir suñu xaalis ñu xam ko, surtout nag bu fekkente ni da ngay jóge dëkk di dem dëkk, c'est pas sûr. Sénégal dafa neex, Sénégal bala nga xam ne neex na nga génn ko, n'est-ce pas? Surtout ngay dem ci pays environnant yi. Léegi nag booy génn, yaa xayti na la leer ni que am nga mbokk au moins boo xamante ne si ni tey ji soo xam soo gisul loo xam di nga fa mën a dem, même bu dee cousin éloigné. Tey ji buñ la fa defee dara, mais nga jékki-jékki ne cëpp ci ab pays boo xamante ne si xamoo fa Adama, xamoo fa Awa, xamoo fa Momadou, xamoo fa Binta, nga sonn fa ba bëgg a dee, nga jaaxle fa ba bëgg a dee, amoo ku la fa dalal. Entreprise yi rek ñoo la fa dalal. Ala kulli haal, luñ la fa mën a teg da nga koy tegoo, parce que da ngay tënku ci seen ginnaaw, doo mën a bouger en fait, doo mën a nekk di def li nga xamante ne si mooy révolte. Kon nañu ko def très attention, gars yi, pour ñu tenir la en otage day yomb. Kon nag lépp lu waay di dugg rek bu jarul yàkkamti.
Teyal nga ànd ceeg sa teyu bakkan, yàkkamti yàqule. Boo teyee tuuti rek di nga gis fay, parce que ñoom jamais seen organisation mu parfait. À chaque fois di nga mën a gis fay wala dara. Kii xale bu jigéen bi ñu nax rek naan ko maa ngi Espagne, ma ne ko yow boo diggee yuuxu yeeg làkk yu bizarre yi rek nga xam ne que doo espagnol déjà, nga xam ne que Espagne mënul bari bruit nii à ce point. Ba pare it nga xam ne ki nekkul ci ay conditions yu baax, te pourtant mu ngi nekkoon di wax ak yow. Juste que boobu sa xel sori na, bëggoon nga dem, ndeysaan, sonnoon nga. Situation yi nit di dund nag ci Sénégal wala feneen ak feneen, yow rek yaa koy xam, parce que da ngay jug du nekk taaw, ndeysaan, nga war a dimbali nday, dimbali bàyyi, nga fekk ñu ngi màgget, xale yi war a yaakaar si yow, te fekk ne yow mi mën a goo faj bu mu gàccee. Bu ko defee da ngay sentir obligé wu situation boo gis da nga ciy bëgg a dugg pour nga ne da ngay dem. Mais nag mara naan bu mu la tax a naan petite bu robinet ubbee nga rus dugal ci loo xam, parce que boo deewee ñoom dañuy gën a sonn, dañuy ñàkk. Kon nag ngay taaba taaba di leen jox 5 ak 10 dërëm moo leen gënal ñu ñàkk ko, surtout nag ab sevrage brutal la. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi, te xam ne nag dara xëyut xëy sotti, waaye it lu sotti rek dina am borom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te xàcc wu ne wërsëguwaay la, liggéey di taaba taaba ba nga am ci visa yi, nga aw ci avion yi dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Avion yi Yàlla da ko def pour nit ñi, billet yi da ko def pour nit ñi, xaalis bi da ko def pour nit ñi. Kon ku ko liggéey rek te jaamu ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, da nga koy daal di am. Boo ko amul it di nga am sa sutura ci kàttanu Yàlla, te sutura tamit moo jara ñaan. Sutura nag mooy nga yor sab 5000 francs ñeewoo ki yor million, parce que am na ku yor million bu tëddee du nalaw, parce que ay borom ko wër. Yow nga yor sa 5000 francs nekk à jour, boo xëyee jox ko sax njaboot ñu lekk ko te daal dee toog. Kon loolu sant Yàlla bu baax la, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Yéen ñëpp ziar naa leen, ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabbi.